Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt nag lool ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi ba noppi ñu ñëw ci faram-fàcce gi.
Salaamaaleykum Serigne Momar Diagne, man la Ahmed Khalifa Niass. Maa ngi lay tere sama tur nga di ko foyee wala nga di ci fajee sa soxla. Sama tur wi amoo droit wax ci lu néew wala lu bëri. Boo ko defee nag naa la porter plainte. Yow ku jar a tëj nga, ndax ku soof nga.
Voilà, c'est ça ton vrai visage. Kon rek la nga doon wax daaw jéeg ca tabaski ga, c'est pas ton vrai visage. Voilà ton vrai visage. J'attends la citation directe. Na nga fexe nag ba bu mu doon benn plainte, parce que au moins tudd naa la 18 yoon. Man sa tur sax laa seexlu, sa tur laa seexlu, moo tax bëggatuma laa tudd, dootuma la tudd. Sa tur ci boppam laa seexlu. Yow budul woon nag ki Yàlla yónni nga bokk ak moom aw tur, dootuma tudd woowu tur ndax yow. Loolu moom bi boo nga xam ko. Waaye nag li nga yaakaar it du am, incha Allahu. Les gens ne se tairont pas tant que tu oseras blasphémer, wax lu la neex, nit ñi dañ la tontu. Loolu moom bi yóbboo nga xaar ko, bi yóbboo nga séentu ko moom, incha Allahu. Li fekk ñi ngi dund di ànd ak wér, li xew ci réew mi, li xew ci diine ji, li xew ci ngor gi, ku ci wax lu mokk bu méngoowul ak li ñu gëm, dañ la ca tontu. Boo ca gisee sa bopp baax na, boo ci gisul sa bopp baax na. Bismillah.
Waaye kay moom ku la xool sa kanam gi kanamu waa jahannama la, su boxun ma la. Ja'alaka Allahu minal mal'unina aynama thuqifu.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Defe naa ne baat boobu miin ngeen ko, xàmmee ngeen baat bi, tudd na turu boppam, mooy tambalaayal saabe yi li nekk ci réew mi nga xam ni màbb na diine, màbb valeur, di sappe fondement yi république. Gis ngeen ko, yéen ci tegandoo bët. Ndokk ba nga xamee ne nag du man dong maa koy tudd. Ndokk li ma ko wax it, li ma ko tontu daaw jéeg ba ma woowee, dafa ne ma man ci anbiya yeeg rusul yi, mission bi ñuy dox moom laay dox. Moo ko wax nag, duma ko ko waxal mukk, ci koor laa nekk. Kon moos bettuma tey ji mu wëlbatiku ne man sama kanam gi ci kanamu ñu jëm jahannama la bokk. Ndokk ba mu génnee ci gémmiñam moom. Su ma keneen waxoon ne ma sama kanam gii de kanamu ñu jëm jahannama la, mën naa ma tiit. Rëbb na ma nag, waaye aw rëbbam moom tiituma ko, ndax li muy woote naan shérif shérif ci ndey ak ci baay, doo shérif. Waaye nag li gën a neex mooy yoroo jikkoy shérif, yoroo jikkoy shérif. Suñ doon def benn sondage ci réew mi, wax naa la ko bërki démb, xam naa ne moos nit ñi bari nañu ñeme Yàlla, waaye sa levée de corps du bari nit, parce que sénégalais yi ni ñu gecce ci ni ma gecce ci yow, ni la ñu gecce ci yow. Wax naa ko ko it nag, ne ko moom ñaar dangay arrêté vocal yi wala ma bloqué la. Duma ko bloqué nag, maa ngi koy déglu. Duma def it li mu bëgg, mooy joute oratoire, muy wax may tontu. Déedéet, maa ngi moom bokkuñu ring bu ñuy boxe, waxuma la catégorie bu ñuy boxe. Lii nag dama leen ko gaaral, yéen mbokk yi, yéen waa réew mi, yéen waa bitim réew, ngeen xam ni moom tàmbali na. Kon ñàkk pexe, ku jeexal pexe jëf leneen. Kon lu ne maa ngi koy xaar ak di ko séentu ci moom. Na fexe rek ba bu mu bettee, loolu daal moo ci am solo. Ndax man bu dee baatin la, kooku tiituma ci benn mbindeef muy taxaw ci kaw suuf, ku ma xam-xam li may wax. Bu dee saayir la, taxul ñuy wax moom. Man daal kuy bettee ma jaaxal. Ndax réew mi nag jom moo jeex. Bu jëkk mag ñu baax ña, bala ñoo xare dañ lay yónnee ndaw, jox la bataaxal ne la bés sàngam, waxtu sàngam danaa ñëw. Waaye jom jooju moo jeex. Léegi dañuy jékki-jékki ne jësub sa kaw di jëli martooki, waaye ku bettewul. Allahu akbar.
Da nga yaakaar ni xare Badar nga agsi, saxaaba yee dekki jàkkaarloog yow. Loolu moom ñi ma xamit xam nañu li may wax. Waaye kii mooy ku jeexal pexe. Fi ma jaar ak moom nag, yaakaar naa ne danaa ko, ndax la ma waxante woon ak moom mi ngi ma denc ba tey, la ñu seqoon ci ay wax. Ndax man seedeloo naa suñu borom tabaraka wa taala ak koor gi ma nekk, jombale naa sama bopp di wax ak nit di ko enregistré, di wax ak nit di ko def main libre, di ko dégluloo keneen. Loolu jombale naa ko sama bopp. Ku ma ko defoon, ku ma ko dégtal, yow kooka ma ko dégtal yaay tiit ci man. Waaye moom keroog ba ma woowee salaamaaleykum rek laa ko tàmbalee enregistré, ndax xam naa jikkoom, jikkoom laa xam. Loolu maa ngi koy tuubal suñu borom, parce que daf lay yóbbu ci jikko ju bon. Façon nit yi loolu la. Bu ko defee bokk yi, wax ji duma ci sori, ma ci sori. Maa ngi koy xaar daal ci li mu bëgg. Bërki démb bi ma leen di wax ci sama vidéo bu mujj bi, dama leen ne man sii dee naa tudd aw turam, waaye tudd tur doom def ci citation directe, bul def benn, bul def ñaar, bul def ñett, defal 18. Maa ngi lay xaar. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.